Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokk yi nga xam ne yéenay bàyyi xel seen web TV bi alazhartouba.com, fépp fu ngeen mën di nekk ci biir réew bu Sénégal ak ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm ci bàyyi xel gi nga xam ne yéen a ngi ñu koy bàyyi xel. Ni leen ko waxee woon ca ndoorte la ba léegi, benn fan ci weerub safar ba tey yi suñu diggante ak li nga xam ne moom moo di màggalu Touba, benn bis rek moom moo fi dox, ay waxtu yu néew itam moom moo dox suñu diggante ak li nga xam ne moom moo di bis bu màgg boobu, bis bi nga xam ne nii ci la Serigne Touba demoon liggéeyali borom bi tabaraka wa taala, waaye itam ak ki nga xam ne moom moo di ngën gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam, ba tax ñu woote màggal gi, doomu aadama bàyyeekoo fu nekk ci biir réew bu Sénégal ak ci bitim réew, yaakaar Serigne Touba wala nga di ab jullit rek dikk di santale ki nga xam ne moom moo di Xaadim Rasul ci Ahmadu Bamba, ki nga xam ne moom moo di borom bi ci ndam lu mag li nga xam ne nii jox na ko ko digganteem ak tubaab bi, ba fi ba jamonoy tey jii ñun tut tànk yi ak ñi nga xam ne ñoo topp ci ginnaawam tey jii mën a dund suñu diine ca na mu waree. Gis ngeen li nga xam ne moom moo nekk suñu ginnaaw, daanaka dëkk bi fees na dell, mi nga xam dëkk bu sell bi nga xam ne moom moo di Touba. Daanaka foo sànni mbattu jamono ji mu takk ci ñeenti xible yëpp, ñeenti buntu yi nga xam ne nii am na ko fenn fu nekk, waaye nga fay bawoo, nit a nga fay bawoo di dikk fi nga xam ne moom moo dëkk bu sell bi di Touba. Waaye comme ni ma leen ko waxee woon suñu yeneen émission yi jàll, daanaka ñëw ci màggalu Touba te ñëwoo ziyaar ci ki nga xam ne moom moo di ku tedd ki di Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ak jumaam ji sell ji ak njabootam gi nga xam ne ñoom ñoo nekkee ci biir jumaa ji, daanaka kenn xel xalaatul lu na mel jóge sa kër ñëw def màggal gi ba dem te ñëwoo ziyaar seen. Moo tax jamono ji jumaa ji ma taxaw di wax ak yéen, gis ngeen rang bi daanaka mat na ay lu sore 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 foo xam nit ñaa ngi fa tàmbalee di rang ngir ñëw dugg fi nga xam ne moom moo di ci biir jumaa ju sell ji Touba. Nit ñi nag gox yi ñu jógee fasantikoo na gox yu bëree bëri fee ñu jógee. Xam naa ni bala ñoo gën a guddal wax ji, dañuy dem rek de gis ngeen gis nit ñi nga xamante ne ñoom ñoo ran ak fa yan gox lañ baagee ko, ak itam lan mooy seen yëg-yëg ni ki tey ji ak ziar bi nga xam ne ñoo ngi koy def ci naaj bu tàng bi, li muy tàng tàng ñu taxaw fa seenee rang, lu mu guddi guddi daañu ziar ki nga xam ne moo di Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Kon yéen ñi nga xam ne yéen ñuy bàyyi xel ca bitim réew, seen xol xam naa ne mi ngi Touba. Bu fekkee itam jëmm ji mënta agsi fi nga xam ne moo dëkk bu sell bi Touba, xam naa ne yéen a ngi agsi na, waaye bu soobee Yàlla ci à travers seen web TV bi alazhartouba.com dara du leen ump ci màggal gi incha Allah, ndax équipe bi takkoo takku la ñu teewal fii ci dëkk bu sell bi di Touba ngir lépp lu nga xamante ne nii mi ngi fi ruusee di ay xibaar wala itam muy ambiance màggal gi ak yu am solo yi nga xam ne moom moo fiy xew, daañ leen ko wan ci seen web TV bi alazhartouba.com. Comme topp leen ñu, lépp ay njëriñ lay doon, lépp rek ci xidmaal ku tedd ki di Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul lay doon. Kon topp leen ñu dem ci rang bi, saafonte ak mbokku taalibe yi nga xamante ni ñoom ñoo fa nekk, laaj leen fan lañ jógee ak yéene ji nga xam ne nii am nañ ko ci bisu tay bi. Soxna si, na nga def?
Maa ngi fi.
Noo tudd?
Maa ngi tudd Aïcha.
Aïcha, fan nga jógee ñëw màggal si?
Maa ngi jógee Géejawaay.
Yan yëg-yëg nga am ci Sëñ Touba?
Yëg-yëg am naa ci moom yëg-yëg bu kii sax, sopp naa ko trop et bëgg naa ko, sama xol laa ko def, bëgg naa ko trop.
En tant que ndaw, naka nga gisee yoonu murit?
Yoonu murit, jëfe ndigal rek, di jëfe ndigal, di wéy ci ndigal, loolu rek la ci yoonu.
Soxna si, na nga def?
Maa ngi fi rek.
Fan nga jógee ñëw Touba?
Maa ngi jóge ba Dakar. Ba Dakar, waaw.
Yan yëg-yëg nga am tey ci?
Xanaa ci sopp Sëñ Touba rek. Waaw, di ko bëgg rek, waaw.
Naka nga gisee ziyaar yi tamit, rang bi gudd na torop, naka nga?
Rang bi gudd na, waaye lépp rek ci xéewal gi la ak boole ñi koy yëg dafa bari, moo tax yëg-yëg jee bari ak ñi ko sopp daal. Waaw, ñuy barkeelu ci kiyam rek daal, maanaam ci barkeem, waaw.
Soxna si, na nga def?
Maa ngi fi rek.
Noo tudd?
Maram.
Ban dëkk nga jógee ñëw Touba?
Saalum.
Yan yëg-yëg nga am ci Serigne Touba ak naka nga gisee ziyaaru tey bi?
Xiwal rek ak sant Sëñ Touba rek bu baax, waaw.
Jërëjëf. Salaamaaleykum soxna si, na nga def?
Maa ngi fi rek.
Noo tudd?
Fatoumata Bintu yaa Rasulullaay.
Soxna Fatoumata, yow murit nga?
Waaw, saa deex sax.
Naka nga gisee yoonu murit ak yëg-yëg yi nga ci am ni ki tey ci màggal gi?
Liñ ci gis neex ak baax rek, ndax ñun dañoo judd fekk suñuy maam ak suñu maamaat yëpp doon waa kër Sëñ Touba rek. Waaw, ñu judd nag fekk leen si saa yu màggal jotee ñu ñëw.
Lu xew Touba daal bu soobee Yàlla dina ñëw, màggal gu mag ak gu ndaw ak yëpp la ñu ñëw.
Ziar bi gudd na, rang bi gudd na ak naaj bi tàng na, mais terewul yéen a ngi ci taxaw.
Coono bii la sëñ Touba defoon moom la ñuy fayu ñu tamit. Xam nga coono bii la defoon, ñu tamit nañuy sonn nii rek ba egg siyaar ko wàññeekuwaat ñibbi suñu kër.
Merci, jërëjëf. Salaamaaleykum, na nga def?
Maa ngi fi.
Noo tudd?
Man Umu laa tudd.
Umu, kañ nga màggal si yow?
Man tey laa màggal si.
Tey nga màggal si, ñëw ziar tey tamit.
Waaw.
Naka nga gisee rang beeg biir jumaa ji ni mu xatee nii ngeen nar a taxaw ci naaj bi? Jaral na leen ko?
Nga jaral nañu ko ndax sëriñ bi jaral nañu ko moo tax.
Kañ ngay ñibbi?
Man maa ngi fi fii ak fan yi rek.
Ba màggal gi jàll. Merci, jërëjëf. Salaamaaleykum.
Salaam.
Na nga def?
Maa ngi fi.
Noo tudd?
Maam Jaara.
Maam Jaara bu sa Poroxaan, yow yaa waral màggal gi de.
Waaw, gis nga ma.
Fan nga jógee ñëw fii?
Parcelles.
Ah, Dakar nga jógee. Kañ nga, mbaa yoon bi xatul ak yooyu?
Yoon bi déedéet.
Kañ nga ñëw?
Tay suba.
Naka nga gisee ziar bi ak Serigne Touba ak liggéeyam bi mu fi bu mag bi mu fi def ba ñun tey ñu mën cee jàpp ba tey lii ñu ko mën di ko amal?
Waa, gis nga Serigne Touba moom li mu fi def maanaam daal mu ko murit yëpp ci war a barkeelu daal.
Murit yëpp ci
Waaw, ndax Serigne Touba jar na ko. Serigne Touba moom amuñu fayam ndax lim ñu defal moom amuñu fayam daal, jar moo ñu jaral ñu taxaw si naaj bi, rang bu gudd bi, affaire yooyu daal.
Li tax nga taamu ziyaare tey, day gën di xat wala?
Waaw, loo gën di toog rek day gën di xat, moo tax buñ ñëwee ñu ne xaar ñu dem ziyaare ndax fii ak ñaar fan yëpp day gën di xat, nit ñi dañuy gën a ñëw, moo tax ñu ne xaar ñu ñëw dem ñëw ziyaare waaw.
Lan ngay wax ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew di la seetaan te mënuñoo ñëw màggal si?
Waaw, xanaa ñu gën a góorgóor rek di leen ñaanal tamit Yàlla defal leen foofu ñu nekk ay xéewal ba màggal bii di màggal déwén fekk leen fi daal, ñoom ñëpp daal Yàlla teg leen seen jàmm daal.
Merci, jërëjëf. Salaamaaleykum yaay booy, na nga def?
Sant Yàlla.
Noo tudd?
Gëbëga Jóob.
Yaay Jëbura, yow fan nga jógee ñëw Touba màggal si?
Dakar.
Lan nga yëg tey jii ci bisu Serigne Touba beeg ziyaar bi?
Kontaan rek. Waaw, kontaan rek. Sëñ Touba daal def na fi lu kenn deful. Waaw, ñoo ngi kontaan di ko ñaanal di ñëw di siyaar waaw.
Lan ngay wax ñi nekk bitim réew di la seetaan te jamono ji mënuñoo ñëw Touba?
Ah, xanaa di leen wax ñu góorgóorlu topp sëñ Touba waaw. Fa ñëw rek màggal ko foofu, buñ mën ñëw seen xol ñëw na.
Soxna si, na nga def?
Maa ngi fi.
Noo tudd?
Man maa ngi tudd Penda.
Fan nga jógee màggal si?
Parcelle.
Ah, xanaa yéen man groupe Parcelle laa dajeel tey. Naka nga gisee màggal 2013 beeg waajtaay yi? Daanaka egsee guñ ci sax, mais mel na ni ñu ngi ci bisu màggal gi tey ndax yéen a ngi ni def seen ay ziar.
Dëgg la kay, sëñ Touba moo mel noonu, sëñ Touba moom daram tuutul. Daram tuutul moo mel noonu.
Lan ngay wax ñi mënul màggal si nekk Dakar wala ñu nekk ci réewum Sénégal wala bitim réew te di la seetaan jamono ji?
Xanaa ñu fu waay nekk rek, même boo nekkul Touba, boo nekkulee Sénégal tamit, fu waay nekk rek na ko fa jéem a màggal. Waaw, ndax sëñ bi moom moo ne woon nañ ko màggal, maanaam moom daal lottu na bisam bi, lottu na ci moom màggal ko moom dong. Léegi muy ñaan jullit yëpp, rawatina nekku nekk murit nga màggal ko foo nekk rek nga màggal, bañ a xeeb dara rek, loo am rek màggal ko waaw.
Jërëjëf. Na nga def soxna si?
Waaw, maa ngi fi.
Noo tudd?
Fatima Diagne.
Tan Falima, fan nga jógee ñëw màggal si?
Parcelles Assainies.
Ah, man li ma waxoon sànq groupe Parcelles waa Dakar. Naka ngeen gisee màggal Touba 2013?
Xanaa kontaan rek ak maanaam fi ñu toll Yàlla dimbali ñu siyaar bi instant yi ni xatagul. Waaw, ñuy jéem a góorgóorlu daal ndax bu xatee ñu jéem ko ñeme rek te xam ne Serigne Touba avant muy am li dafa sonnoon. Ñu itam nag coono boobu mu amoon ñu dañoo bëgg jël suñu wàll, moo tax ñu jóg ci naaj bi ñëw ni di jéem a siyaar waaw.
Jërëjëf. Kon sëñ Mbacke, xam naa duñ def du topp rang bi, xam naa fii moom waa daayira Parcelles ñoom ñoo fi jógee, nañ dox tuuti ba si kanam ba xam. Salaamaaleykum. Naka nga gisee màggal geeg rang ziar beeg yooyu, ambiance bi nga xam ne yaa ngi koy dund jamono ji?
Neex rek.
Loo xam sëñ Touba?
Baax rek.
Loo fi ñaan, looy ñaan ci biir boo duggee?
Lu bëree bëri rek, réew mi jàmm am rek.
Jërëjëf. Salaamaaleykum. Na nga def soxna si?
Maa ngi fi.
Noo tudd?
Man May, soxna May.
Ah soxna, yow waa kër sëñ Touba nga?
Waaw.
Fan nga jógee ñëw Touba?
Dakar.
Ah, naka waa Dakar?
Ñoo ngi fa.
Mbaa yoon bi xatul?
Déedéet, xatul.
Naka nga gisee màggal 2013?
Màggal gi neex na te dara xewagul. Neex na, ñi ñaan rek fekk di ko fekkee ay at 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 ñëpp boole xol yi nekk benn.
Lan ngay ñaan boo duggee?
Ñaan ñi ñëpp.
Am nga borom kër?
Waaw.
Kon ay njaboot yu bari barkeel ngay ñaan. Jërëjëf.
Waa fan ngeen?
Waa alazartouba.com. Soxna si, na nga def?
Maa ngi fi.
Noo tudd?
Coro Seck.
Soxna Coro, foo jógee ñëw màggal?
Tëngéej.
Ana waa Tëngéej?
Ñëpp a nga fa.
Mbaa yoon bi xat? Tëngéej moom embouteillage la baaxoo moom.
Xat la def moom, surtout Bargny, yoonu Bargny bi xat na.
Nako noo gisee màggal gi?
Neex rek.
Looy ñaanal julit yeeg mbokk yi lay seetaan?
Ñaanal ñëpp am ak gudd gi fan ak wér ak mujj rafet ak njaal benn. Waaw, yokk xiiwali ak wërsëg. Ñaan sëñ bi yàgg fi te wér ak ñëpp, mboolem jullit.
Ñaata at a ngi nii ngay màggal si?
Yàgg na ba man tuuti ba léegi ak yoonu Touba. Ba bëgg sa murit laa bëgg yëpp. Waaw, ñaan Yàlla yokk xiiwal yi ak wërsëg wi. Yàlla bàyyi leen fi yéen tamit ngeen fekk ay ati at. Yàlla yokk xiiwal yi.
Jërëjëf. Kon sëñ Mbacke, xam naa dañuy daal di bàyyi rek julli gi nga xamante ne nii moom moo ñu la ñuy dégg ci biir jumaa ji. Ginnaaw julli gi ñu àndaat ak yéen ci li nga xam ne moom moo jëm ci ziyaar yi, ndaxte xam ngeen ni waa daayira Muxaddamatul Xidma, comme ni ngeen ko gisee woon, su waxtu julli jotee ñoom ñooy arrêté rang bi, arrêté ziyaar yi ba julli gi noppi. Ginnaaw loolu tam ñu daal di reprendre li nga xam ne moom moo di ziyaar yi, wëyal liggéey bi. Kon dañuy bàyyi ba ñu julli ba noppi rek ñu daal di àndaat ak yéen ci liggéey bi. Jërë ngeen jëf yéen mbokk yi ñuy seetaan. Jërë ngeen jëf mbokk yi, kon yéen a gisal seen bopp li nga xam ne moom mooy xew fi ci jumaa ju sell ji, jumaay Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Ngeen xam ne liggéeyal ku tedd rek moom moo am solo, liggéeyal Yàlla rek moom moo am solo, ndax gis ngeen tey millions yi doomu aadama yi nga xamante ne nii dugg nañ fi ci jumaa ju sell ji, waaye itam ñëw nañ fi ci Touba, lépp rek ngir santale ki nga xamante ne nii moom moo di Serigne Touba, Yàlla suñu borom tabaraka wa taala, ak mbég mi nga xam ne nii am na ko ci li nga xam ne moom moo di liggéeyal suñu borom tabaraka wa taala. Ba taxoon mu wax ne jëmmam ji lottu na moom ci boppam ngir santal Yàlla boppam, waaye mi ngi woo bépp jullit mu santale ko li nga xamante ne ni moom moo di Yàlla suñu borom tabaraka wa taala. Xam ngeen ni moom Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul kenn la woon ci li nga xamante liggéeyaa ko ni ki nga xam moo di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba tax na tey jii lii mu am nii mu am ko. Gis ngeen ñaan gi nga xam ne ñaan na ko ne waq di xawaay jël zina daamu fii xidmati wahab lahum maaraamoo. Te jàpp naa ne ziyaar bi ñëpp ñëw di def si ak màggal gi lépp ci liggéeyal Serigne Touba ci Ahmadou Bamba Khadim Rasul. Kon mën nañoo rafet njort bu baax ne fajug aajo mën na fee amee, fajug aajo àddina ak àllaaxira, ndax Serigne Touba bi muy ñaan ñëpp lay ñaanal, jullit lay ñaanal, murid lay ñaanal, fépp fu waay nekk la ñaanal, ndax moo ne yaa maalikal mulki yaa man jàlla xan xawadin irham jamial wara. Loolu nag ñëpp ci lañ dugg, kon jullit yëpp si lañ bokk. Kon fépp fu nga xamante ne nii nit moo nga fa di bàyyi xel TV bi di alazhar touba.com, ngay jullit, ngay murid, ngay leneen, yaakaar naa ni ñaan googu ci nga bokk. Ñu ngi lay barkeelu waaleel, di la sàkku waale li nga xam ne moo di fajug aajo àdduna ak àllaaxira. Kon loolu moom moo nekkoon ziyaaru jigéen ñi fi ci jumaa ju sell ji. Xam naa bu ci kanamee tuuti yeneen heure yi dinañ ñëwaat xool nemmeekuwaat ziyaar yi naka la fi tëddee. Ci kanam tuuti tam dinaa ànd ak yéen ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di suñu mbokku góor yi nga xam ne tam xam ngeen rang bi dañ ko séparé entre góor ñi ak jigéen ñi, comme ni ma leen ko waxee woon ci émission yi nga xamante ni moom moo jàll. Daayira Muxaddamatul Xidma dañul di organiser li nga xam ne moom moo di jumaa ji diirub màggal ak itam màggal wéyee. Moo tax gis ngeen ziyaar ni mu organiser woo, rang yi niñ ko tegee ci temps, ba tax na benn jaxasoo amu ci. Gis ngeen bi heure julli bi jotee dañoo arrêté li nga xam ne moom moo di ziyaar yi pratiquement ba nit ci julli ba pare. Kon loolu day dëggal rek wax ji nga xamante ni Serigne Ablaye Diop waxoon na ma ko laataa ñuy màggal. Kon ñu leen di sant bu baax, di leen gërëm. Xam naa naaj bi tàng na tuuti, naañ dellusiwaat ak yéen bu kër gi seddee, ngir xam ngeen ni way xarala yi xarala yi tam day am heure yu nga xamante ne nii ci lay gën a baax pour image yéen ñi koy seetaan mu gën a rafet ci yéen. Loolu rek moom moo tax ñu daw wéyandil dakkandil liggéey bi ba ci kanam tuuti, waaye daañu àndaat ak yéen ci yeneen i bërëb yi nga xamante ni bëggoon ngeen fee ñëw. Yéen ñi nga xam ne tam yéen a ngi bitim réew, seen xel nekk ci Touba, mën leen a ñëw, xam leen ni seen yéene egg na. Lépp luñ fi def yéen lañ ko defaaleel, yéen lañ ko defal itam. Ñu leen di sant bu baax, leen gërëm, leen di daje beneen yoon ci yeneen i bërëb. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Na góor yi ñëw,